Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am
بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi sëñ Set, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, di sant mboolem góor Yàlla yi si kar si yéeme na lool, di siyaare Cheikh Ablaye Diagne mi ko yàgg taxawu, ñaan suñu borom dolli ko kàttan, ñu bokk fi yàgg ñun ñëpp te di ko jëmmal. Di siyaare sang bi Cheikh Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa, Yàlla fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Mbooleem yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu waajuram, sëriñam Cheikh Moussa, Yàlla matal ko ba mu kawe njort ci barke Cheikh Moussa. Siyaare mbooleem muxlisiina ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk te Yàlla teg ko seen loxo, ñu yàgg koo taxawu, Yàlla nay gën di rafet saa su ne. Su ko defee nag dañ ci barkeelu ci ay kàddu rek, ndax ku teewlu Cheikh Ibra bi muy jóg sax may naa ko li ma war a wax waxaaleel ma ko, waaye jotuma déglu. Xëy na boobu war nañ cee sànni ay kàddu tuuti, ndax buñ nee Cheikh Moussa la ñuy sant, moom la ñuy gërëm, moom la ñuy jaaraamaal, rawatina ci ñett fanu koor, ñu jiital ci bis boo xam ne wala guddi goo xam ne dañ koo jagleel Maam Cheikh Ibra Fall, jaadu na. Tey ku xool melow taalibe Cheikh Moussa, xool Maam Cheikh Ibra Fall fa mu jaaroon ak melow, di nga xam ne ñoom ñaar dëppoo nañ lool. Tey Cheikh Moussa daf koo wax, waxtaan nag boroom xam-xam sax, waaye am lu mu umpale, ndax nit dana am xam-xam te du tee mu bari xam-xam yu ko ump, te bari na kum dal ci xam-xam bii tey. Nit dana jàng ba xam bay xamle te fekk ne xamul ci Yàlla dara. Nit dana jàng bañ tuddee ko boroom xam-xam te àggul ci Yàlla, yeggul ci Yàlla. Kooku boo ko nee gis Yàlla ak yi nga xam ne ci wàllu wii la aju, lu mu ci xam? Du ci xam dara. Te li ci ëpp nag, gannaaw dañ jàpp ne ku jàng téere yi, mokkal alxuraan, jàng fiq, xam naxu, arut, bayaan, mantiq yu mel noonu, luñ la waaj ci mbiri diine rek da nga war a tontu. Fekk ne la nga jàng saayir la, liñ la laaj baatin la. Ndax dana sotti? Ku la laaj aaya sàngam, mën nga ne ko mi ngi ci saar sàngam. Ku la laaj damaa juum ci julli, mën nga ko wax nii lañ koy defaree, ndax jàng naa Laxdari wala Jawharu Nafis wala moo xam téere fiq bu mën a doon. Waaye gis Yàlla, àgg ci Yàlla, xam Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, nan lay demee? Loolu nag war ngaa taxaw am maanu gu doy sëkk, xamal ko ne ko la ma jàngoon ak la ma xamoon lii da cee bokk. Am na magu murit bu maanu, sëñ Mbàkke Buso, benn waaye dafa ñëw am lu mu koy laaj. Cig maanoo mu ne ko sëñ Tubaa da di géej, géej gi nag ku ne ak tefes bi nga féete, man tefes gi ma féete li nga may laaj dafa xewul. Loolu maanu la. Wax ko ne bokkoo ci de, dana ko man tefes gi ma féete li nga may laaj xewu fa, waaye nangul na ko ne yaa ngi ci biir sëñ Tubaa, ndax sëñ bi géej la. Mooy li sangu ndoy di wax te mu am solo lool. Sëñ Tubaa nee na nangam, nga taxaw ne sëñ Tubaa waxu ko, te yow mi ne sëñ Tubaa waxu ko, nangu nga ne sëñ Tubaa lim bind niñ koy waxee mat na 7 tonnes ak lu topp, yow amu ci kilo wala kilo liibar, bëgg ne sëñ bi waxu ko fenn, bind ko fenn, lii xel nanguwu ko. Balaa ngay weddi dara day fekk nga peeg mbooleem xeeti xam-xam yi. Bu waay nee tànt bi kat nangam mi ngi fi, balaa nga naan newu fi day fekk nga xam li ci tànt bi lépp, waaye xam ci as tuut ne newu fi, loolu ñime Yàlla la tey dug maan. Lu taalibe Cheikh Moussa di wax lu sëñ Tuubaa bindul amul, du xam Yàlla, Du àgg ci Yàlla, du gis Yàlla, du jeex tàkk ci Yàlla. Lépp boo demee ci xalimaam fekk ko ci. La ko def mooy la Cheikh Moussa waxoon: jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas naa fu mu teggi tànk ma teg fa sama tànk. Lii mooy li wér. Moo tax bi waa ji ne Baay Faal yi, Cheikh Moussa dane ko bu ci sori, ndax sori wuñ la. Waaw, am na lu mu koy junj. Kon Cheikh Moussa woote woon ak Baay Faal. Baay Faal xam-xam la, Baay Faal maqaama la. Te bëri na lu ko waaye def te duur ko. Dañ ko def sax bëgg lu yomb ak daw responsabilité, fekk ni Baay Faal a sori loola. Baay Faal mooy bëgg lu jafe ak ñime responsabilité. Julli sëlmal moo gën a yomb. Moo tax ma ne kiñ ne Baay Faal du julli mu nangu ko, kooku xamagul luy Baay Faal. Baay Faal bu julliwul kën a julli? Julli piir la def. Moom julleem amul sëlmal, te Maam Cheikh Fall wax na ko. Dane sama jëb yi teg naa ko ci suuf di julli te du ma sëlmal. Mu ne sëlmal yàpp Yàlla la, ndax kilifa gu toll ni Yàlla booy jokkoog moom dagg ko foo jëm. Fi mu woon nit ñi moo gën a kawe fuuf fiñ ne. Dañ nekk ci saayir, moo woo leen ci baatin. Baatin a gën a diis. Ku ne xam na ne saaku ceeb moo gën a yomb ceeb bi mu def 50 kilos yi. Saaku bee gën a yomb fuuf. Ceeb bee gën a jafe de, waaye nag ceeb bi faaw am lu ko ëmb. Lii kese la. Maqaama bi mu dund moo gën a jafe. Moo tax bi waa ji ne Baye Fall yi, Cheikh Moussa ne ko bu ci sori ndax sori wuñ la. Mu ne ko xanaa Baye Fall nga? Cheikh Moussa ne ko Baye Fall la. Mu ne ko doo julli. Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal. Baye Fall du ñàkk julli, Baye Fall ñàkk sëlmal la. Te balaa ngaa ñàkk sëlmal faaw da ngay jokkoog Yàlla. Ki àggul ci Yàlla mënta jokkoog moom. Moo tax julli yombul de. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, boo demee ci Furatu Rabbaniya, dafa wax ne yonent saa salaam njëkk muy julli dafa rañaan. Ñun nag, est-ce que ñi ngi roy yonent bi ca loola? Balaa ngaa julli da ngay rañaan. Rañaan mooy dem ci Yàlla. Ku demagul nan ngay jullee? Su ko defee dafa am ndigalu xaam, mooy ndigal goo xam ne ñépp lañ ko matale, mooy këpp këppal gi nga xam ne ñi ngi koy def. La koy def jaamu Yàlla haqiqatan mooy nga dem ci Yàlla ba noppi. Te dañ ne sunna mooy lu yonent bi def, lu mu wax ak luñ def ci kanamam te terewu ko. Yonent saa salaam bokk na ci lim def mooy balaa julli daa dem ci Yàlla. Yow nag yaa ngi julli, ndax dem nga? Boo demagul du baax.
Boo déggee ku dem sax nga xaaye ko, ku bëgg a dem nga.
Ku bëgg a dem nga bëgg koo tere, du sotti. Balaa ngay julli da ngay dem ci suñ borom te mi ngi fi. Te buñ nee dem, xel yi fi muy jëm mooy gàddu tànk yi foo jëm. Du noonu la ñuy demee ci Yàlla di. Dafa am nu ñuy demee. Moo tax xeeti laaj yi, laaji biir la, laaji baatin la. Ndax suñ borom huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin wa bi kulli shay'in alim. Dafa am wetuk saayir, am wetuk baatin. Nit nag dana nekk sëriñ ci wetuk saayir gi, luñ la ca laaj am nga ca xam-xam tontul, waaye wetuk baatin gi nag boo ca xamul dara, amal maanu gu doy ne xaw ma ca dara. Loo ci bëgg a lijjanti rek lëj. Maam Cheikh Fall ci baatin la dox, doxul ci saayir. Baatin la dox, waaye doxul. Su ma nee doxul ci saayir mooy saayir bi ñu bari xam, waaye baatin bu àndut ak saayir amul. Waaye boo seetloo lam ràng woon ci saayir, bëri na ñoo ko doon yéen attanuñ ko ci saayir rek. Lim def ci alal ci yoonu murit, lim def ci alal ci Sëriñ Tuubaa, lim def ci alal ci wàllu ndogu, koo ko yenoon boo xefee dana seeti moromam yu bari ngir mën koo def. Taxee na du sotti, te mu doonoon kenn moom. La ko ko mayoon dara la. Te ngërëm mooy li am solo, ngërëm. Moom nag dafa xamoon fan lay jaar boromam ba làq ngërëmam. Daan na wax ne boo jàngee di nga xam li suñ borom wax, waaye xam li suñ borom wax, xam li suñ borom bëgg moo ko gën. Bokkuñu. Te nee na suñ borom li mu bëgg mooy liggéeyal sëñ Bàmba, mooy buntam. Benn waaye nee na ko dama bëgg a doon murid saadix, mu ne ko mënoo koo doon. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko murid saadix mi ngi tàmbalee ci bàyyi Yàlla. Mu ne ko eh, mu ne ko mi ngi nii. Xamal ko ne ko nag jarul jaaxle, ndax bu dee da ngaa yaakaar ne da ngaa jàpp Yàlla foo ko téye. Waa ji ne tekk. Mu ne ko jàpp koo bàyyi koo xam ne fi nga ko téye xamoo ko, amul lor.
Kon da koy won ne ko la nga tiitoon jaru ko, parce que yaakaar nga ne da ngay bàyyi Yàlla, xanaa balaa ngaa bàyyi jàpp, waaye jàpp ko. Mu ne doom da ngeen di jàpp sëñ Bamba, bu ngeen jàppee sëñ Bamba ci ngeen di jàppee Yàlla dëgg-dëgg jàpp. Kéemaan la. Gis nga Maam Cheikh Ibra Fall, li tax ñu bëri xamuñ ci moom dara mooy liñ yaakaar ne defu ko, mooy julliwul, woorul. Fekk ne ku ko gën a woor amul, ku ko gën a julli amul, ku ko gën a asaka amul. Yow biñ la sant dafa woyof, moom fi mu jaar dafa diis gan, julliwul, moom mu ne du sëlmal. Léegi kiy julli di sëlmal ak ki nga xam ne du sëlmal moom ku gën a yombale asaka? Toog na ñuy jàng risaala, wax ne asaka nii lañ koy defee, mu ne risaala nay ku tel ni suñ borom ngay séddoog moom. Kii fi mu la woo moo gën a diis fi nga ne. Mu ne Yàlla kenn du séddoog moom. Te gis nga asaka liñ la ciy wax, da ngay denc alal ji at, 200 bu ne nga génnee juróomi dërëm jox Yàlla, 975 yi nga téye sa poos, te Yàlla la ko jox. Wëlbatiku cër yi nga ko liggéeyee ba téye alal ji, gis nga ku ko ñàkk te Yàlla xañ ko ko. Alal ji ñu yor suñuy poos, yor ko ci compte bancaire bi, bu mu mën a doon, bu la Yàlla defutoon kuy gis, xañ lay tànk, xañ la dund sax, foo koy liggéeyee? Wax ci Alxuraan ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Kilifa ko doy ni war ngaa séddoog moom? Déedéet. Te ku ko def royo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yu daan wax ne Allah ma razaqani ma uhibbu fajal xuwatan lii fi ma tuhibbu. Yàlla li nga may wërsëgal, Yàlla nga ko defaat kàttan ba ma delloo ko ci li nga bëgg. Moo tax dégg nga borom dërëm ak ngërëm day wut ay dërëm, waaye dërëm yi nag da koy wutee ngërëm. Maam Cheikh Fall fii la jaar. Moo tax mu ne asaka waa saayir ñoom moom séddoog Yàlla, waaye moom lépp lay jox borom. Moo tax mu ne yéen a xeeb sama diine, waaye doom diine xeebu ma, ndax lu ma jur dox diine, lu ma am jox diine. Ki du morom de. Fekk na waaye ci jàkka muy tafsir Alxuraan, mu ne ko sàllaaw, li ngay wax ak li la téere bi wax bokkul, li ngay wax ak li la téere bi wax bokkul. Téere bi nee na sa kër a ngi lakk. Que ça ñu ne waxi dof lay wax rek, dof bi waxati na. Waaye waaj daa toog ba ci yàgg rek, gone am fu mu bàyyi ko ñëw ba ci moom ni ko kër gaa ngay lakk de. Kii borom baatin la. Cheikh Ibrahima wax na ko sànq, mos nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Lii ba mu koy am gisagul Sëñ Tuubaa. Yàlla di wax ak moom ba mu xam ne Yàllaa wax ak moom, mu wëri Sëñ Tuubaa, kum làmb xam ne du yow, kii am na lu koy womat. Xam-xam la. Liñ ci jublu rek mooy laabire ñenn ñi ciy jéem a lijjanti ba far lëcc. Li gën a yomb mooy maanul ci moom boo ko xamul, waaye boo ko bëggee lijjanti, julleewul, woorewul, nangul julli gi yaa ko sant yow, santoo ko ko di boromam moo ko sant. Moom nee na boromam mi ko ko sant moo ne ko boo ko defee sax du ma la ko fay. Lu ci waay man, Yàllaa ko woo ba mu ñëw, mu ne ko banqal sa baaraam, mu banq, mu ne ko joxe moo gën julli, maandu moo gën koor, liggéey moo gën jàng. Maam Cheikh Fall nee na Yàllaa ko wax lii, kum neex weddil, kum neex gëmal, waaye moom nee na lii boromam moo ko wax. Moo tax ku ko fekk ci ko boromam sant, nga xam ne du ci morom ñu bari de. Joxe gën julli, joxe moom lim ci def kéemaan la. Ba bisu Yàlla tey bii joxe gi ba ci Jumaay Tuubaa ji, lim ci def ci alal, lim ci def ci dongo yu barkeelu ci liggéey bi, boo nee Maam Cheikh Fall doone ñaar, amu ci morom. Moo tax tuddee bu ñu ko tuddee soreer bi dara la. Du ne sëñ Fall, sëñ Maam Cheikh Fall la koo neex rek mu tuddee ko ko de, déedéet, dafa jëf lu tax keneen kun ko tuddee woon ku dul moom, kum neex toog ci suuf am loo wax. Li ci diw def de, li ci diw def, li ci diw def, ñu jël lii tuddee ko kii, wax dëgg Yàlla ci kii la gënoon a yee. Tuddee biñ ko tuddee sooroor bi fànq na loola, ndax da cee jëf ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daf koo taxaw. Kon ku mat a delloo njukk, waaye ku mat a gëstu la it. Daan na wax ne jamono ngi ñoom maag sëñ Bamba dinañ am lu ñu naqar lool ci yoon wi, te mbat ma yi ñoo ñu koy teg. Mbat ma mooy doomu kilifa joo xam ne baayam dafa faatu, tarbiyewu ko, tarbiyewul baayam ba baayam faatu, mbooloo ma dagg wuti ko, mu ne xamul fa mu jëm bay xam fa mu jëmee mbooloo mi.
Maam Cheikh Fall la ko wax, ba mu koy wax booba yàgg na. Moo tax ma ne dañ gëstuwul, dañ gëstuwul. Waaye léeg-léeg nga dégg ku ne yàlla yàlla dañoo bañ sëriñ si, te yàlla yàlla yi li ñuy wax sëriñ a leen ko jox. Li ñuy bañee sëriñ si, dafa am sëriñ boo xam ne ku bëgg lu baax xam kuy sëñ Tuubaa lu mu woote, mais sëriñ boobu du dul sëriñ. Mais sëriñ bi mat sëriñ ku koy bañ amul. Même bu ngeen bokkul tariixa sañoo koo bañ, da nga koy bëgg te jëm yàlla képp tax. Waaw, waaye bu matul sëriñ yaa ko yaakaaree sëriñ, waaye du ku ñuy bëgg, ku ñu war a jubbanti la. Xamal ko ne ko fi mu toog du toogaayam, toogaayu keneen la war a doon. Waaye sëriñ bu matee sëriñ di def li ko war ci taalibe yi, kooku ku bëgg lu baax bëgg ko, xamal nit ñi seen borom, gindi leen ci seen borom, delloo leen ci seen borom, tàggat seeni xol ba wàññi lu bari. Nga xam ne sa jot yëpp yaa ngi koy jeexal ci jaami yàlla yi ngir lu leen gindi, lu leen teg ci yoon. Kii kan la koy xam di ko bañ? Waaye ki sol mbubb kooka, toog toogaayu kooka, di ko nuru nurulu te du moom. Ah, kii ku xam ci lim ne daanaka da ngaa war a jóg ci màbb sax fi mu toog, mooy li war a am. Te loolu sëñ Tuubaa ko njëkk a def. Moom ma ne waxta biir rijaala xabla soxba wala tusaaxib xamran aw za raxba. Balaa ngaa ànd ak kenn nattu ko, xool ba xam waaja la am déet, bul ànd ak dof, bul ànd ak borom xemmem téef. Kon am na ci biir gaa ñi koo xam ne sëñ Tuubaa dof la ko tuddee, xubbu dunya la ko tuddee, koo xam ne borom xemmem téef la. Kii nag du waaja. Waaja piir sa xol bi la soxla ngir delloo ko sa borom, nga koy dund di ko yëg, wéetal ko ci boo wéete ak boo wéetal ko. Ñii nag saa su nekk dañuy xam ne dana am ñu ruur tool bi, moo tax dañ leen di bàyyil ay kàddu yoo xam ne ñii ñëw ginnaaw ga danañ ci mën a téye, mu leen di teg ci yoon saa su ne. Loolu maam Cheikh Fall lim ci def kenn xamul lu mu toll. Xeetu kàddu yu njariñ, xeetu kàddu yu gindi. Baay Faal gi bu leen yaakaar ne dafa ñëw rek ne Baay Faal nii ak nii nañ ko roy na, déedéet, wax na ci yu bari. Baay Faal ñett la: sikar turu yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Te tey dañ koo benn, tey dañuy màjjaal joxe. Loolu ngay dégg, màjjaal joxe, fekk ne màjjaal dunde la woon, liggéey joxe. Nga xam ne ña nga ca tool ya, ña nga ca barab ya di sonn, di fitnaw, di nangam ak nangam. Buñ yittewoo dara ci la ñuy dem màjjaali ngir seen yëfi bopp, waaye seen dooleeg seen lépp joxe nañ. Kon yoon wu mat a càmbar la yoonu Baay Faal. Nga xam ne tey boo seetloo ci ndogu yi di nga dégg Maam Cheikh Fall jàngale ne duñ ko mos, duñ ko ñam. Boo ñamee des nga joxe, te sëriñ kenn du ko jox des. Xam nga kooku bokk naa ki nga xam ne day dem màjjaali te xool lu mu ciy seppi, maanaam sëriñ bay jël des bi, moom mooy jël li gën a duut. Kii kum roy? Déedéet, Maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall léppam la joxe woon. Moo tax gis nga Cheikh Moussa mën a woote woone moom Baay Fall, parce que surtout moo tax dafa am foo xam ne fu sori la. Te li doy waar mooy tey ñorul ñu bari. Te mbir boo ci nekkee damay faral di wax ne rawatina mbirum baatin, da ngay fexe mu leer ci yow. Lu ko mooy mën ngaa nekk ci mboy gi sa diiru dund te doo yëg ne yaa ngi ci mboy gi sa diiru dund laa la wax. Tey buñ nee ay Baay Faal lañ wala Baay Faal laa, nga dégg ne jumaayu Tuubaa Maam Cheikh Fall lim ci def ci alal ak Baay Faal yi liñ ci sonn ci liggéey, mën naa am lu mu liggéey sa xel, parce que dafa am Baay Faal buñ la jàngal boo xam ne day mel ni ku noonu julli ak jumaa. Kon moom daa mel ni ni mu déggee Baay Faal gi ak na ko Maam Cheikh Fall dundee woon comme yàlla ak yàlla. Lu doy waar laa lay wax. Ba ci sëñ Tubaa sax bëri na ñum ci dal. Sëñ Tubaa jàngalee nañ ñu ko ci jàngalin woo xam ne boo xamee sëñ Tubaa bu del suwaatoon jamono romb dana romb ñu bari ñu ne kii du sëñ bi, parce que jàpp nañ ne xëy na warta lekk, warta naan, warta nekk kuy dox ànd ak ñun di ree boot ay loxoom. Dal nañu ci photo bi mujjee génn nataal bi ñu bari dañ ne kii du sëriñ bi, parce que yu baree bari yu ñu yenn ci waxtaankat wax méngoowul ak ñu xool jëmm ji gis ko, parce que ki ñuy wax ak que sëriñ bi doonoon bokkuñu. Daay faral di wax ne ku moytuwut yenn waxtaankat yi dana la def murit goo xam ne da ngay dee dem safara mu bett la, da ngay dee dem sawara mu bett la, parce que dañ la koy yombal ba mu yomb lool te sëñ bi mosu koo yombal. Benn waaye romb na ko sol lu weex tàll, mu ne ko ku yabu weex tàll de sàllaaw bis ba ku melut nii doo jàll. Kon ci dëgg lañ woote, ci njub lañ woote, waaye tey dañ ñu ko yombalal lool ba nga xam ne Ku gëstu jiwul cosaan, boo xefee danañ la réeral, ndax ñiy réeralaate bari. Te damay faral di wax ne ay mbokki nawle yu daje, sëriñ bi lu maqaamaam rëy rëy rëy, xam-xamam lum rëy rëy rëy, sa nawle la ci kanam Yàlla suñu borom. Fi mu jaar ba am xam-xam nga naw ko, fi mu jaar ba baax ba nga naw ko, yow boo fa jaaree baax ni moom, am xam-xam ni moom. Cheikh Anta Diop daraan wax ne dem leen sàkku ji xam-xam, même bu dee da ngeen di sàkku ji xam-xam ngir ñëw contredire ma, mooy ngeen ñëw weddi ma sax, nangu naa ko. Te loolu daa war a am. Damay faral di wax ne taalibe yi buñ gëstu ji woon xam li ñu war a xam, danañ soññ sax sëriñ si, parce que bu la leeree ne li ngay wax boo ci koojee lu ci bokkul, taalibe bi xam na, kon di nga fexe ba doo ko kooj ji. Ah, la soññ fekk ne waru la waroon a soññ, da nga waroon a mel noonu naturellement, da ngaa war a jaar fa nga war a jaar ba baax, defaru biir ak biti, ba ku la topp lu dul defar ko doo ko mën. Waaye booy defi fexe rek mooy tax nga ne xaaral ma organiser wu par rapport ak nangam ak nangam. Moo tax ma ne sëriñ su matee sëriñ horaire la, su matul sëriñ taxi la. Sëñ seet dana ci xam dara. Taxi daanaka xëyut ne fii laa jëm, kim yàpp fa mu jëm fa la jëm, baaxut. Taxi sëñ seet foo jëm boo xëyee? Doo dem fenn, fi client bi jëm rek. Li baaxul, ah baaxul fee ci sëriñ si laa wax. Waaw, baaxul ci sëriñ si. Waaw, waaye taximan moom demul fenn, client bi lay xaar rek. Bu ne ko Ndakaar mu ne ko bismillah, Thiès moom nañ juboo rek na ko jar.
Sëñ bi moom bu mel noonu.
Waaw, sëriñ bu melee noonu nag, dëgg Yàlla day doy wax horaire moom. Ah, daaru rek. Daaru rek, boo wàccee ci yoon wi yaa xam mu may la nga wàcc, waaye daaru rek, ku toog moom daaru la jëm ak yow. Cheikh Moussa Cissé ngoog, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ca Yàlla képp la jëm. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.